Xale yi noo leen gisee tey?
Félicitation lañ leen wax ñoom ñaar ñëpp. Parce que li ñu bëree teg nañ ko ci ngar mi ak ci ngor. Te dara ñaawul. Seulement damay rectifier Pokola. Lamb du fit. Lamb ay pexe la. La ma waxoon Jacob Baldé laa koy wax te waxoon naa ko avant vidéo bi. Nee naa ko li nga war a lijjanti Liss Ndiago fan la teg ñeme gi mu la ñeme. Je sens que Liss Ndiago ñeme na la. Te Pokola Baldé bëre du affaire man mbaam laa dañ ma dóor ba ma sonn déedéet. Parce que tey li Liss bëreeg moom ak fam ko yeggul du yoon. Pour man Liss a montré les failles de Pokola. C'est ça la réalité. Parce que Pokola moo gënoon a moo ëpp.
Ba pare ñëpp Pokola la joxoon.
Te ñëpp Pokola lañ joxoon favori. Mais man boobu alerté naa Pokola. Mais dégguma. En tout cas félicitation lañ koy wax. Mais félicitation aussi à Liss Ndiago. Parce que dem na ba lëz. Parce que combat bi def ci daj ay coono yu bari. Donc ñaari xale yi seen lamb ubbeeku na. Félicitation la ñu la fan.
Mais tey est-ce que Pokola première action bi mu xeexee door Liss ci ginnaaw saako yi mu kaawo ñu ñëw dellu si waat, est-ce que waru woon changer stratégie li mu mujjee waru ko woon njëkkee?
Moo tax man la lamb du affaire guerrier. Lamb du affaire wagala déedéet. Lamb stratégie la. Parce que ki ngay bëre da ngeen daje ci benn terrain yow ak moom. Muy teg di wut lu mu am, yow ngay teg di wut loo am. Lamb du fuggu. Pokola bu ñu bëggee mu doon champion na jàngi xeex. Garde bi baaxul Fatma. Pokola li mu am su ci dollee mën a xeex ub lamb. Mais xeex bi neexuma.
Mais tey ñu gis ni ñaari chute dafa am, ñaari chute dafa am.
Mais buur,
Waaw, ñaari ci benn lamb, mais nag comme arbitre c'est le maître du terrain.
Mais dafa mel ni dañoo rectifier Malick Ngom, il est trop intelligent. Ndax dafa amoon benn coow bu am, Pokola daan na wala daan na. Ñu gis ni ci saako yi tamit am na beneen chute bu am, mu def ko pour tollale leen ñoom ñaar pour coow bañ a am.
Mais xam nga l'arbitre c'est le maître du terrain. Donc ñun waxkat yi souvent bu ñu waxee dañuy jàpp ne dañ leen di dingat. Mais la xew ba arbitre sifflé moo ko xam.
Mu équilibré.
Voilà, mooy équilibré. Mais Pokola lay rectifier.
mais Liss Ndiago tey façon bëre bi mu wane, njàmbaar bi, xeex gi ak fit gi, lan ngay
Liss dafa indi beneen facette mais na yokki maas.
moom Liss
Liss na yokki maas. Liss dafa am place ci làmb kuy drainer mbooloo mu toll nii da ngay wuti doole. Xeex bi baax na, indi na endurance, bëre bi bën na, mais doole ji bariwul. Pokola doole ji bari na, fit wi rëy na, mën na bëre, mais na defari boxe bi. Su ko defee ub làmb.
di moytu xeex
Xeexu mbedd lay xeex. Xeexu mbedd du làmb.
pare day encaissé rek.
Pokola su amoon garde, Pokola c'est la énième fois muy jël ay coups yoo xamante ne que ça pourrait être des coups fatals.
Mais li muy joxe kanam gi naan la dóoral ba
Digganteem ak bu laal bugguma loolu. Pokola doomi As Mbaay la, doomi mbër la, surtout Faalaay Balde la. Na dem entraîner ji xeex. Am na doole, am na jom, am na ngarmi, am na fit, waaye kanam gaa ngi dóoral ba doyal. Digalu ma ko mbër ndax ñi nekk ci kanamam ñoo gën a dangereux Liss Ndiago.
d'accord, ñu dem seeti Balla Gaye.
Joxoon naa la ko, ne woon naa lu sedd mënul sedd, ñoom ñaar mënul sedd, dañoo namante, dañoo bëgg a daje.
Ñoom ñaar nu ñu waxante.
Seen diggante mooy raw diggante Pokola ak Liss Ndiago, man maa la ko wax.
Waaw. Balla Gaye 2 Tapha Tine.
Balla Gaye Tapha Tine, barke alxuraan mooy raw Liss Ndiago Pokola.
Ah. Ñaari xale yéen gis tey.
Dañuy rayante parce que Balla Gaye 2 dafa gëm ni que il doit rester dans la lutte.
Waaw. Mais ñaari état de forme yi ngay gis tey ci Balla Gaye ak Tapha Tine.
Barkalla Tapha Tine def na la ko waroon, mooy dem na, wuti na ko, am na ko, indi na ko.
Ah. Waaw.
Balla Gaye 2 dem na, wuti na ko, am na ko, indi na ko.
Mais ndax poids bi Tapha Tine yor tey mën na bëre ak Balla Gaye 2 li mu bëgg a def ci Balla Gaye 2?
Waa xam nga mbër du yegg si ba fii nga koy critiquer, mais la ma waxoon dama ko ni la ngay wuti fa nga ko wutee amu fa. Dafa j'aurais préféré mu liggéey endurance ak rapidité, parce que Balla Gaye endurance la wuti, moom wuti masse. Maintenant bu ñu dajee, qu'est-ce qui va se passer? Parce que Balla Gaye de poids bi mu yor mën na ci bëree,
Na bëre surtout ci suuf si.
mën na ci bëree. Donc Tapha Tine poids bi ak bu caajoo
Est-ce que Tapha Tine sóoraalewul na ñëw samp jiyaar rek moom xeex?
Mën na ko indil problème. Non, bu jàppanteeg Balla Gaye moom, jàppante bi sax.
Waaw.
Tapha moom tous les privilèges. Mais Balla Gaye de du bëreeg moom loolu ceer, yow xam nga ko, man xam naa ko. Te li muy bëreeg moom forum la, mën na ko. Donc fii ba le 21 la, je crois, le 16 juillet, Tapha pour moom la ma ko waxoon ñibbisi na, na dem école ba takk ngemb, contact, contact, contact ba am souplesse.
Di dem ci géej gi.
Mais nag quand même masse bi xaw na kii daal. Mais c'est normal parce que fi ay moromam yegg si tey, kenn war ko foon jiitu. Tapha Tine est le seul lutteur bu toll ni mu toll. Heure bi bu lamb waxoon dëgg, dégg na roi des arènes. Donc bu bëggee rester wala mu bëgg atteindre son objectif, il faut que mu changer de caractère. C'est normal, am na doole. Donc caractère am lay imposer pour téye li mu bëgg a téye ci lamb. En tout cas lamb ju doy waar lay doon, lamb ju neex lay doon.
Kontaan nañu.
Président, maa lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Noo dundee làmb ji tey?
Làmb ji am ci mbégte lool ndax askanu làmb ñëw nañu. Yaakaar naa ne stade bi gis na feesee nii. Kon nag ñu ngi féliciter le promoteur ci innovation yu mu indi ci làmb ji.
Combat bu grand combat bi, Sa Thiès ak Eumeu Sène, gis nga leen ñoom ñaar ñu lakk. Nga doon champion ci làmb, am loo liggéey ci làmb. Ñoom ñaari xale yi, boo leen gisee, jàpp nga ne kan moo gën a nekk ci état de forme?
Ñoom ñaar ñu ma leen gisee, ñoom ñëpp ñu ngi ci forme. Donc que le meilleur gagne. Ndax mun naa wax ne ku nekk 50% la. Ndax kii dafa indi forme, kii indi forme. Donc lu des nag mooy naxante ci biir làmb ji ba kenn def erreur, kenn ki exploité ko, waaw.
Xeex mun na am ci combat bi.
Yëpp mun na am ci combat bi.
Mais ku ci nekk xam nañ ne président Manga, xeex dafa am ku mu avantage. Ñoom ñaar xeex kan la gën a nekk avantage?
Non, xam nga xeex ça dépend ku ko bugg ak ku ko moytu, ku nekk ak stratégie bu mu indi. Ku nekk dafa am staff dirigeanté ko ne lii nga war a def, kale ñu wax ko la même chose que lii nga war a def. Kon ñu bàyyi leen ak seen staff, xool staff bi nu ñu indi, xool lan la ñu concrétiser ba victoire am. L'essentiel combat bu neex la.
Ñu bari nee nañ jàppante bi, bu ñu jàppante ñoom ñaar, Eumeu Sène sëq geño, Sa Thiès sëq geño. Sa Thiès ragal nañ, tiital nañ ko bu baax a baax a baax.
Non, ku nekk xalaatam lay wax. Ñaari sportif lañu, ñaar yoo xam ne ay ñaari xale yu xarañ lañu. Donc combat bu neex la, comme ni ma la ko waxee rek. Ku ci wax rek sa xalaat ngay wax, waaw.
Dóor mu daanu mun na am ci combat bi.
Lan?
Dóor mu daanu.
Ma ne la làmb dañ koy wax ne làmb la, lu munul xej ci làmb munul am. Loo gis rek xej na ci làmb parce que ku nekk day làmbatu, waaw. Soo ci dajee ak door mu daanu mu am, soo mu dajewul ak door mu daanu kenn éviter ko dem songo congo am, comme kenn mun na eñ moromam chute am.
Wàllu mystique, boo gisee ñoom ñaar ku ci nekk mystique yi ñu indi moment bi, mën nañoo xam ba xam mbër mystique jàpp na ko wala déet.
Non, actuellement kenn mënul wax ne mbër bi dañ ko jekkul ou bien dañ ko jàpp. Ñoom ñaar yëpp ñu ngi en forme, ñoom ñaar yëpp ku nekk indi na série. Kon nag yaakaar naa ne kenn mënul wax ne kii dañ ko jàpp.
Jërëjëf président.
Merci beaucoup.